Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bu fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu moom Bougane Gueye Dany, mel na ne nag moroomam yi dañ koo mujjee sacrifié, ba tax nag mu nga fa sa kasop Tamba ba moom Bougane Gueye Dany. Ñu si bari si Sénégalais yi nag, réaction yi nga xam ne amal nañ ko si mbir mi dinañ si ñëw. Ñenn ñi ne moom Bougane daf doon jouer le jeu, waaye nag jeu bi dasee mujjee échec, ndax dafa bëggoon a victimiser wu buñ ko jàppee sénégalais yi génn xeexal ko, waaye nag dafa mel ni loolu amul. Moom Bougane Gueye Dany ndax moo gën a xam ne fa mu bëggoon a dem mënu faa dem, fekk président de la république moo nga fa di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bëgg a forcer nag ne day dem, ba tax nag jamono bii mu ngi si kaso bi, daal dinañ koy téye, te boo wattuwul nag mën naa am li nga xam ne nag moo di 6 mois yoo xam ne nag nar na koo tëdd si kaso bi. Mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool.
Bougane a un problème avec l'autorité militaire. Zone interdite, dégg nga, de franchir. Waaw, zone boo xam ne zone rouge la, boole ceeg Yàlla def fa lu ñuy wax catastrophe naturelle, tout est rouge. Non seulement zone ba dafa danger, xew-xewu di nga maam Yàlla muy catastrophe naturelle am fa, njiitu réew mi nekk fa, même loolu son garde rapproché bi ñu ko xamee woon sax gisiwuñu ñu ànd ak ñoom comme ay soldats lañ gis, dégg nga maam, ñoo koy aar soldat, parce que foofu zone militaire la bu garaaw boo xamante ni mi ngi nekk suñu diggante ak Mauritanie ak fi nga xay mooy Mali. Dégg nga, boo tàllalee mu ñëw ci frontière Bissau, Guinée Bissau, foofu yépp di danger, menacé par le terrorisme financé par Macron avec Macky Sall. Muy zone bu garaaw. Bougane lan moo ko yëkkati sax te enquête bi sax danañ ko xóotal, ndax Bougane gis nañ ko boobu ba léegi muy def yoo xamante ni ay menaces la, ay provocation la. Lu mu ci jublu nag, bu fekkente ni Macron ak Macky Sall ñoo ko yónni, dina leer, dañ ca xam dara. Waaw, dañ ca xam dara. Lan moo tax mu jàpp le même jour président, xaar ba président dem le même jour muy jiit lay oto ñu dul jeex, kenn xamul na ci oto yi, muy dem di saboter ak a tooñ sénégalais yi quoi, di manquer respect autorité, n'importe quoi. Am na ñu naan sax waaw, bu daan Bougane xam na ni campagne yi ñu jëm, bon, bokk na ci coalition bi te wuyi day bañ a génne xaalis pour financer, parce que ñoom Barth mooy maire bi, moom lañ def tête de liste, te xam na ni moo yor xaalisu mairie bi. Ñoom ñëpp ay intérêt ci la ñuy dox. Bougane xam na ni moom tamit daa bëgg a wonewu, kon campagne bi xaalis dina génn. Bougane am na ñu naan pour mu nëbbatu, pour maanaam bañ a fekkee campagne bi, moo dox chaque jour muy def provocation pour luñ ko téye ngir bañ a campagne ba du génn alalam def ci. Tappale yooyu ñun suñu yoon nekku ci laa wax. Il a affaire avec les militaires.
Man li ma gën a métti ci mbir mi rek mooy mbir mi duñ ko bëgg a politiser, di ci dugal ay Sonko wala Pastef. Te pourtant jom kii Bougane lu mu def noonu mooy lu waa ji lu mu wax sànq rek, maanaam zone militaire la. Boo ñëwee tey par exemple force d'ordre wax li ñu lay wax, yow nga ñëw nga bañ na doo coopérer, ah ñu ne la refus de dam de xaw ma nu ñu koy waxee. Léegi si gars yi jël la appliquer les textes, léegi après ñu jël mbir mi bu ko politiser, parce que ñoom ci seen loolu lañ nekk. Mooy li ma la wax rek, c'est-à-dire système bi Bougane mooy seen l'agneau du sacrifice, dañuy victimiser wu, te loolu noonu Sénégalais ils ont compris. Zone bi nga xam ne président moo fa nekk, mu zone nekk zone militaire bien sécurisée, même sax pour sa sécurité sax l'armée day interagir, day intervenir. Léegi si mbir moom mu nekk mbir moo xamante ni c'est purement civique, loo xamante ne ni maanaam déjà yoon mayu la ko, mais dañu jël mbir bu ko politiser. May wax ñoom Barth di fa dem, ñoom Pape Djibril Fall ñi nga xamante ni man parfois man gars yi parfois damay naan carrément gars yi nii, est-ce que ñoom dañuy politique, est-ce que gars yi mën nañ politique en réalité? Parce que c'est tellement banal, c'est tellement bas que la population dañ dem sax mujjee jéppi quoi. En fait lii yëpp c'est l'effet des élections législatives, mais bés bu ñu demee ci élection législative dañuy dagg seen bopp yi benn yoon, système bi dem.
Gis nga Bougane, biñ ne ko taxawal rek, dafa waroon taxaw. En plus maa ngi dégg ñu naan wéy, président hélico la demee foofu, jaarul woon ci tali bi. Mais président buy dem fenn day yóbbu ay otoom, même bu fekkee ne hélico lay jël, te loolu kenn confirmé gul ko de. Day yóbbu ay otoom, day yóbbu hélico. Voilà. Foofu bu amee problème, dañuy seet nu ñuy génnee président. Voilà. Yoon bi nag nee nañ ko Bougane, président bu génnee nga dem. Voilà. Te ma ne la mbuusu suukar nekkul woon ci seen oto yooyu. Waaw, dem daal gain ruube Jomaay moo ko taxoon a jóg. Voilà. Te préparé na ko, sol tenue militaire am, et cetera, et cetera. Voilà, loolu la. Comme zone boobu nee nañ zone militarisée la, lan la fay wuti? Voilà, na bàyyi ba président génn mu dem, c'est tout. Loolu dong la waroon def. Voilà, amul leneen. En tout cas daal, lii mu def nii, xam nga waa ji bi mu naan ko puusal sa tànk, mu puus tànk bi, waa ji tëj bunt bi. Voilà, biñ ne ko nag kon gaa taxawal ne ba président dem, mais voilà, ñëpp dégg nañ li mu wax.
Maanaam bi takk der bi wax ak Bougane, maanaam pareegul wax sax, pareegul sax mu cox oto bi. Gis nga infraction boobu rek, même bu nit nekkoon ci kanamam wala bu doon traversé, daf koy rey Bougane. Maanaam police bi pareegul sax, waa ji pareegul sax mu départ. Bu fekkoonte ne am na ku doon traversé wala dara, Yàlla xam na ne Bougane da koy jël rey ko. Dafa réew billaay. Loo man dama tiit. Ah, yenn yi lu ko fi jar, li muy chercher quoi? Pourquoi mu bëgg ñu jàpp ko tamit nag? Te yow mi boo seetee justice, xam nga dañoo def réforme justice. Justice bi ak gars yi dañoo séparé wu de. Fi mu ne nii, xam nga Jomaay jàpp gi ñuy jàpp Bougane neexu ko, ndax xam na ni politiquement am na ñoo xëy na naan way ñoom waaye changé wu ni ñu jàpp. Te Jomaay mënut a wax ak justice bi ni leen baleen ko, parce que loolu la doon xeex. Mënul ni jàppal, mënul ni bàyyil. Xam nga lii dafa métti. Te justice bi dafa jëloon décision ndeysaan juboo ak Sénégal. Justice Sénégal dafa bëggoon a juboo ak waa Sénégal, bàyyi caaxaan yi ñu doon def jamonoy Macky Sall. Mais sawaay di leen pousser nag ci pour ñu jàpp ko, pour taqal deru justice. Lii dafa metti. Loolu sa maire wax day wax na dëgg de, nuru ni xel mi daa dem de Bougane nii. Voilà, foofu nga daanoo nag. Moom tamit, moom Bougane, foofu la daanoo nag. Loolu mu xalaat nag ni daal baaral bàyyil ma jóg, dégg nga am def samay provocation, ñu jàpp ma, peuple bi ànd ak man, ndax bëgguñu kuy jàpp nit. Léegi xaaral mu jug tooñ. Kon yow da ngaa jàpp peuple Sénégal moom immature quoi. Yow daal pour nga victimiser wu, da ngay jug def provocation pour ñu jàpp la. Bougane loolu la cherché, il a cherché. Na ba poussé jàpp leen ma, forcé barrage bi, accéléré otom, ñëpp Sénégalais yëpp teg ci seen bët, daal di koy jéppe. Bougane il a joué, il a perdu. Maanaam Sénégal yi dañ koo gën a jéppi, ndax xam na ni sawaay il cherche. Waaw, li muy def nii daf koy chercher pour se victimiser, comme li nga wax nii rek. Comme Sénégal dañu sensible, xol la ñuy ànd ak nit. Léegi nag Bougane ni xaaral ma jóg tooñ, ñu jàpp ma, médias yi bind ma, ñu ni jàpp nañ Bougane, Sénégal la yërëm ma, bu ko defee ñu fal ma. Waaw, ok, te exactement ni nga ko waxee noonu la ko defee nag. Maintenant il a échoué. Sénégalais yi nee ko duñ tàbbi ci ce jeu de con boobu, duñ ci tàbbi. Personne ne va accepter ça, c'est trop enfantin quoi.